شموله وحقيقة كنه سره، سيدنا ومولانا محمد من روحه قبلة الأرواح وجسمه كعبة الأشباح، وعلى آله وصحابته ذوي الإصلاح ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تحشر فيه الأجساد والأرواح. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo bi di ko gunge ak ndokkeel, jëmee ko ci suñu bopp, jëmee ko ci mbokki jullit yépp fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Ndokkeel leen ci weer wu tedd wii di shahru rabiul awwal, tolloog bu doon ci weeru jant, mu tolloog mois de avril. Ba Maam Xalifa ma ngay bàkk weer wa ne: kam faxaarin ala shuhuri xawa, wa li ibrila mafxarun wa bahaa. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru juddoo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkeel leen ci bis bu tedd bu màgg bii ñiy fuglu ci roxo yi, di ko fuglu ci xol yi, di ko fuglu tamit ci xel yi, yàkkamti wàcc ak bis bi ba suñu mbégte ak suñu cofeel gën a yokk ngir borom bis bu tedd boobu nga xam ne mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom lañu amee indépendance totale. Ci moom la Yàlla dogalee ñi génnee ci lëndëm ak ñàkk ñëw ci leer ak am, génnee ci lëndëm ak bokkaale ñëw ci leer ak wéetal Yàlla, génnee ci lëndëm ak réer ñëw ci leer ak xam ak xàmmee ak ràññee. Moo tax indépendance totale ki ko indil aw nitam mooy Sayyiduna Muhammad. Ñi amee ko ci weer wi, jàll ko ci tamit amee ko ci bisam bu tedd boobu. Kon maa ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp, gannaaw bi ma àbbee làmmiñu xulafaawu yëpp, jiital ci suñu xalifa bu tedd bi, suñu sang, suñu kilifa Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Al Khalifa, nuyoo leen ci, waaye àbb ko tamit ndokkeel leen ci. Ndokkeel boobu nag dañ koy laytaayalee sant Yàlla. Ñun ñëpp war nañoo bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin. Daaw ci waxtu wi, ci weer wi, ci bis bi, ci jamono ji lañ fi daje woon jàng way Maam Xalifa yi, yaabat xifaar bi lañ ci yegsi, tertoo ko weer wi. Te boobaak léegi 12 weer dox na. 12 weer yooyu ëmb na ay semaine, semaine yooyu ëmb na ay bis, bis yooyu ëmb ay waxtu, waxtu ya ëmb ay minute, minute yooyu ëmb ay seconde. Waaye ci biir seconde yi ak waxtu yi ak minute yi ak semaine yi ak weer yi, ñeenti yëf xew na fi. Bi ci njëkk, am na ku fekkee wutoon, fekkee na, loolu xew-xew la. Ñaareel bi, am na ku fekkee woon wuute na, te loolu bari lool rek. Ñetteel bi, am na ku fekkee woon fekkee, mais fekkee bi fekkee wul ko man, fekkee wul ko wér, Fekkeewut ko sax dolleeku. Ñun ñii nag bu ñu Yàlla suturalee, ñu bokk ci ña fekkee te fekkee, muy ñeenteel ba. Fekkee gi fekkee ñu ci man, fekkee ñu ci wér, fekkee ñu ci tal, fekkee ñu ci dolleeku, duñ def lu dul wax alhamdulillahi rabbil alamin. Diggante daaw ak ren, li ci yàqu ci alal néew na mu mos a yàqu ci alal bi àdduna sosoo léegi. Diggante daaw ak ren, li ci tas ci yaakaar néew na bi àdduna sosoo léegi yaakaar bu toll noonu tas. Diggante daaw ak ren, lu doon yëngatu lu taxaw mbaa mu nekkoon lu yëngatu lu dal, bi àdduna sosoo léegi néew na mu am. Waaye diggante daaw ak ren, li ci rot ci ay bakkan, li ci xaweeku ci sutura, li ci wuññeeku ci ay mbóot, yooyu yëpp ku ci Yàlla musal, dara warul lu nga sant Yàlla. Sant Yàlla nag mooy yeewu xéewal. Xéewal bu la Yàlla may nga bëgg mu sax, bëgg mu dolleeku, yeewee ko buum ak cant. Moo xam nag ci ñetti xeeti sant cant yi boo ca man baax na. Mën nga ko sante Yàlla ci sa xol, mën nga koo sante Yàlla ci sa làmmiñ, mën nga koo sante Yàlla ci sa jëf. Ñett yëpp benn bu ci nekk Alquran. Sant Yàlla bi ci ëpp doole ci ñett yooyu mooy sante Yàlla ci sa xol. Nga yëg ne lii ma tudd yëpp ci ay musiba, amul kenn ku ma ci mën a musal ku dul Yàlla, te moom moo ma ci musal. Yëg googu nga yëg ko ci sa xol rek, sant Yàlla. Moom la Yàlla ne: wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi. Ñaareel bi mooy nga sante Yàlla ci waxtaanee xéewal yi, comme niñ toogee nii di waxtaanee ay xéewalam, waaye waxuñu ko ngir bàkku, waxuñu ko ngir tiitaru, mais dañ koo wax ngir sant. Kooku mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Bu ñetteel bi nag mooy sante Yàlla ci def effort, muy i'malu ala Daawuda shukra. Kon ñun ñett yi yëpp ñu ngi koy jël di ko sante Yàlla ci weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla di bëggee borom weer wi ci suñu xol. Ñu ngi sant Yàlla di bëggee borom weer wi ci waxtaane ay jaar-jaar. Ñu ngi sant Yàlla fas yéenee jëfee lépp lu ñu borom weer wi indil ak fexe ba góorgóorlu teet lépp loo xam ne ñi tere na ko. Wa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Wa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Loolu ñu def ko ngir gën a góorgóorlu sant Yàlla. Sant Yàlla googu ma tënk ci ñett, mën nga koo tënkaat ci ñaar: hamdul muqayyad ak hamdul mutlaq. Sant buñ tënk ak sant buñ tinki. Imaamu Shafii yu ak imaamu Malik coow nañ ci. Shafii yu ne sant bu ñu tinki moo gën buñ tënk. Imaamu Malik ne ko buñ tënk moo gën buñ tinki. Shafii yu ne boo gisee buñ tinki gën, mu ne moo gën a ñàkk intérêt. Dafa sant Yàlla rek, waaye tënkuma ko ci benn xéewal, tënkuma ko ci benn sabab. Dafa waxee ci alhamdulilah ala kulli xaal. Imaamu Malik ne ko sant buñ tënk rek moo nekk ci Alquran. Alquran ba Alquran jeex, gisuñ ci benn sant bu ci nekk buñ tënk. Ki ko ubbee Fatiha sax dañ ko tënk. Alhamdulilahi lu tax nga ne rabbil alamin, te yow mi koy wax anta minal alamin. Bi ci tegu, juróom-ñaari sant yi nit kiy sant balaa dugg aljana yépp dañ koo tënk. Juróom-ñaari bi ci njëkk mooy alhamdulillahi alladi hadana li hada, bi ci mujj mooy alhamdulillahi alladi ahlana daaral muqamati min fadlihi wala moo ciy mujj, maanaam ci sant juróom-ñaari sant yi yépp boo ci fekk rek da ngay fekk Yàlla tënk ci Alquran. Kon Maalik ne ko nag lu ne ci Alquran rek mooy li gën. Buñ tënk googu tamit ñaari xaaj la: buñ tënk ci xéewal bu dul jeex ak buñ tënk ci xéewal bu dul jeex, buy jeex. Imaamu Maalik ne nag buñ tënk ci xéewal bu dul jeex moo ëpp doole, moom la maam Xalifa gëm. Moo tax mu ne alhamdulillahi alladi qad awqada nuural huda fi qalbi kulli man hada. Kon ñi ngi sant Yàlla ci sant googu ñu tënk, di sant Yàlla ci sant googu nga xam ne moom lañ tinki, di ko santee fas yéene bokk bànneexal suñu xol ñun ñëpp, gën a suukar suñu làmmeñ ci bëggee ko, ci permi naatal ci jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wéttali ko nag téere bu foor, téere bu am leer, téere bu am may, téere bu am taarix. Nitu Yàlla ku tedd, ku màgg, ku sell, ku xam yonent bi te bëgg ko, bind ko di Mawlaaya Xalifa Alxaaji
Ñas.
Bind ko.
Mu bokk ci yi mu njëkk a taalif booba tuut tànk la, ndax dafa baaxoo woon lu mos a bind bu ko wanee baayam rek, Mawlaay Xaaji Abdallahi Ñas, mu gas suul. Bu bindaatee wan ko, mu gas suul. Mu ñëw ci baayam ne ko: li ma bind dafa wérul ba tax nga koy gas di suul, wala dafa wér? Mu ne ko: wér gi mu wér a tax ma koy gas di suul. Fi nga toll ci ay at, bindee lu wéree nii, bu ma ko bàyyee mu wër àdduna bi, làmmiñ jiitu.
Allah.
Moo tax loo bind ma gas suul. Muy dem nag ba baayam bi mu ñëwee Kaolack 1911, ñi may ko Koosi, muy bàyyi foofa, moom mu nekk Kaolack wuutu ko fa. Ci la bind benn xasida boo xam ne baxru basiit la ko def, def ko 500, maanaam def ko maanaam muy 300 abyaat ak juróom. Boo ko jëlee mooy tolloog limab xaadiru, wala ñu maanaam limab xaadiru, muy tekki ne kii maye ku am kàttan te am sañ-sañ ci maye la, waaye kiñ may tamit jekku na lim ko may.
Allah.
Bind ko, demal boppam Koosi, fekk fa baayam, yëkkati téere bi jox baay ji, liir ko bég lool, ndax bàyyiwul dara ci yonent bi, bàyyiwul dara ci ay maye ay saxaaba, bàyyiwul dara ci ay manaaqibu yonent bi ak ay shamaa'ilam ak ay axlaaqam. Baay ji bég lool, ne ko: toogal doom ba ma yewi la nga door a dem. Maam Xalifa fanaan bëgg a dem pour wën a wuutu baayam ca daara ja. Baay ji ne ko: amaguma ndigalal turu téere bi, ndax turu téere bi ca xadara ba lay bàyyi. Mu xëy yónni rakkam Alxaaji Muhammad Zeynabu, ne ko: demal sama papa nga yóbbuwaale kayit ak daa, ne ko na ma tuddal sama téere bi. Mu ne ko: toogal. Mu toog. Maam Alaaji di xool asamaan, di teen di sëgg, di teen di sëgg, di teen di sëgg. Ne ko xamal ko ne ko waa xadara ba bég nañ ci téere bi, tuddee nañ ko Naylul Maraam fii madhi xayri anaam. Xasida bu barke. Booba la maam Alaaji ne: kuy wàlliyaan sa kër a tëggul, li des ci sama dund gi lépp bàyyi naa gàmmoo Hamziya bu Seyri bi nga xam ne matlax ba yéen a ko xam ngeen ko: kayfa tarqa ruqiyakal anbiya yaa sama an ma taabalaka sama. Dootuma ko gàmmooti. Li des ci sama dund bàyyi naa gàmmoo burda bi nga xam ne baxru basit la, matlax ba mooy amin tazakuri jiiraani bi di salami masajta dam an jara min muqlatin bi dami. Bale ma njëkk a tudd moom baxru xafiif la, muy kayfa tarqa ruqiyakal anbiya. Maam Alaaji ne: kuy wàlliyaan sa kër a tëggut, sama doom ji li mu tagg yonent bi, tagg wu rafetee nii, waxuma la nit ku weex, mais nit ku ñuul sax mënu ko. Ci la commencé nag, waykat ya di ko way, muy koy firi, rakk ya di ko way, maam Alaaji di firi. Léeg-léeg mu sant Yàlla lool, ne man Alaaji Abdoulaye Niass maa ngi sant Yàlla, Yàlla may na ma may bu rëy, may na ma lu mu mayut yonantu bi, waaye mi ma ko mayee ci barkeem yonantu bi. May na ma lu mu mayut Cheikh na Tijaani te mi ma ko mayee ci barkeem. Waxi Yàlla, waxi waliyu nag, bu ko waxee, bu ko firiwul, nga jàpp zahir ja sànq, soo ko weddee xamuloo li mu ëmb, nga torox. Mu ne waaw, yonantu bi de bi muy foor foor ak li mayam yey rëy rëy, Yàlla mayut ko doom ju ko tagg ju góor mu fekkee tagg di ko nettali. Man nag Yàlla may na ma doom ju góor a ngi nii, ma tuddee ko Muhammad, baayam di Abdallahi, yaayam di Sayyidatuna Amina, dëppoog lépp yonantu bi, tagg yonantu bi, man ma fekkee ko di ko nettali ci jaabat xifaaran bi adamiha anisa biha salma ilayya wa duni ba'du. Mu ne Cheikh na Tijaani li muy foor foor amul doom ju góor ju ko tagg mbaa mu tagg yonantu bi mu fekkee ko di nettali tagg yi. Kon nag lii lépp nag maa ngi ko jëlee ci barkeem yonantu Yàlla Muhammad, jëlee ko ci barkeem sama sëriñ. Bul nag jaawale may ak ngëneel. Yonantu bi kenn du ko tëkkaleeg menn mbindeef. Mboolem mbindeef yi ci ron tànk yonantu bi lañ nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye may ak ngëneel duñ benn. Léeg-léeg Nit ki gën la nga ëpp ko may. Léegi-léegi nit ki gën la nga am may boo xam ne amu ko. Nit ki mën na laa gën a baax foofu nga ëpp ko xaalis, duñ jote. Kon am nga may ak xaalis, kii xam maanaam nga néewal gën la. Kon loolu te lépp ñu ngi ko amee ci barkeb Sayyidina Muhammad. Léegi nag mu liggéey xasida bi ba mu pare, def xasida bi ci baxru basit. Baxru basit boo demee ci misaanu dahab bu Xalil Ibnu Ahmad, moom la def muy ñetteelu baxru. Premier baxru bi mooy tawil la ko lu koy way faulul mafail. Ñaareelu baxru ba mooy madid, failaatun failaatun failaatun, nga defaat failaatun failaatun failaatun, muy juróom-benn. Mu def nag ñetteelu baxru ba muy baxru basit, mustafilun failun mustafilun failun moo koy way. Boobu nag la maam Xalifa tànn taggee ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boobu baxru booy seet suaraaw yi, même ci jaahiliya yi ak ci waa lislaam, moom moo ëpp ci xeeti way yi, moo ci ëpp baxru basit. Moom sax moo ëpp ci ay wayam. Boo jëlee baxru basit moom kenn rek, maam Xalifa def na ci 114 xasida, muy 114 xasida la def ci baxru basit. Boo ko jëlee ci ay abyaat yi mu def ci baxru basit, 3702 la, 3702 way la def ci baxru basit. Ci biir baxru basit boobu nag la tànn xasida bi def ko ci mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun. Loolu la ko tëgg ba muy 302 way ak ñaar ak juróom tollal xaadir. Boo siyee nag xasida bi da koo ubbee xasal. Xasal yaaram yi dañ koy def